Nit yaa ngi fii dëkk si, nit yaa ngi yeewu di dem, nit yaa ngi nangam, nit yaa ngi fii du iri seen boy. Donc Thione Niang am na say këyitu auberge. Thione Niang ne leen këyitu auberge yi bon amaguma ko, damaa déposé mais génnagul. Lii la. Donc comme déposé nga génnagul, amoo droit exercer ce métier. Thione Niang, yaa say mbokk ñii di def la, ñii di wax nii say mbokk la yu la jege ñoo ko xam, da ngaa tooñ. Thione Niang, yaa ngaa tooñ. Tey duñ ànd ak yow ci tooñ suba. Te man damaa bëgg nit bu dëggu, parce que Babs bu ma ko wooyee ne nga def kaay nga participer sama live, Thione Niang dañ koo tooñ, Thione Niang nangam nangam, mais wax naa leen lu leer, déglu leen live bi. Dama ne leen auberge, damay waxaat de, auberge, auberge la def. Babs ne ma Mollah, dama laa xam dëgg, nitu dëgg nga, dëgg moo la intéressé. Bu ma duggee sa live boobu duma fa wax dëgg, ndax bu dëgg ba duma arrangé. Auberge ba Thione Niang yor laa yor. Auberge ba dafa am ay lenteur administrative, amaguma ba léegi këyitu pour mun a exercer sama métier auberge. Léegi nag policiers yi ak gendarme yi xam nañ bu baax auberge yi amul këyit wala yu seen këyit génnul. Policiers yi, comme affaire bandi la, affaire mafia la, dañuy dem di racket parce que xam nañ ne amoo këyit. Donc saa ñu xonetee wala ñu sonn, nu ñuy def jaaykatu yàmbaay yi, nu ñuy def dealer yi, noonu la ñuy defee borom auberge. Dañuy ñëw wàcc seen i oto racket kooku tam ne ko am na sa këyit, amoo, indi indi, wala bu ñu amee caga yóbbu fa, mu yomb ci ñoom parce que affaire deal la. Deal, yow li ngay def c'est clandestin, ñoom tamit la ñuy def c'est clandestin. Léegi boo génnee di yuuxu naa wuyaay yooyu ñu ngi may bëgg a rey, ñu ne ñoom tam ñu génne dëgg ci. Da ngay bëgg a génne dëgg, ñu génne dëgg, te boobaa yaay culle. Loolu tax ma Babs ne ma mënumaa def live. Man je préfère, comme këyit yi dafa cher ak tamit lan dafa am ay lenteur administrative, balaa ngaa jot ci këyit yi da ngay sonn. Loolu man maa ngi ciy tax ba léegi aw ma. Donc comme policiers yi xam nañ loolu, moo tax chaque vendredi wala chaque saa yi ñu xonetee daal dina ñëw dóor ma pression, dóor may monot, nangu li ma yor, dem seen yoon. Noonu lañ bëgg a def Thione Niang. Thione Niang bëgg a yuux au secours, peuple ba daw na, lan la, lan la, police ko laal, waru ko laal de, bu mu ko jege, non police, police imbécile, police xaj sama waay. Police moo am dëkk. Thione Niang métier ba muy exercer amu ci droit. Auberge la yor te amul kayitu auberge. Bibliothèque ba changé na ko bu yàgg de bibliothèque à auberge. Auberge nag munoo koo def te amoo këyit. Man Thione Niang nu ma gaayen gaayen, nu ma ko xam, nu ma ko jege jege jege, du tax ma fenal ko, du tax de. Thione Niang du ma jaral fen de. Thione Niang, maamu Thione Niang sax du ma jaral fen. Te kii tamit ku dëgg la, nee na lépp looy wax dee koy wax te dëgg rek tax. We got to be real, même bu dee suñu baay la, même bu dee suñu yaay la. Nit yi fii lañ war a toll, parce que jamono ji jeex na de. Ku fi caaxaanee sa bopp ci ay fen ba dee safara rek.
Waaw, Daniela, wax leen affaire Daniela, wax leen livre yi, livre bu mu bàyyi foofu, livre yi rek lañ dul raaw, livre yi rek lañ dul raaw foofu. Erreur la woon quoi, warul woon topp booy bi ci bëgg-bëggam, parce que une bibliothèque ne peut pas s'échanger avec une maison, un hôtel quand même. Donc il se contredit quoi en tant qu'intellectuel. Un intellectuel ne remplace jamais, xam nga, une bibliothèque avec quand même une maison ou bien un hôtel ou bien même avec un palais quand même. Te ñu ngi incité booy ñuy jàng, après tu te dis, après nga ñëwaat, après yow toi-même tu te contredis.
Te lu ci neex mooy kii daf ko fekkoon bu ko Thione Niang jógee États-Unis di ñëw, daf ko invité. Moom mu jógee, Baabu jóge États-Unis, moom mu jóge Angleterre, ñu dem fa ci auberge boobu, hôtel boobu noonu. Ay man gis naa ko, ay livre la woon, ay bibliothèque yu mu fa organisé woon, ay handicapé nekk fa, ñii di bale affaire yooyu. Mu defoon ko benn bibliothèque, récupérer ay handicapé, bu fa def ay mbay. Kon loolu moo ne woon intention ba def give on project, ay affaire projet. Donc moom projet dafa daanu, projet ba dafa mujjee yàqu, lam ca yaakaaroon amu ko ca. Léegi nag mu ne xaaral ma wuti xaalis. Nag boo demee bay wuti xaalis nag, da ngay wuti kayitu xaalis ba la lay mën a may xaalis. Donc foofu la daanoo.
Donc warul woon topp booy seen bëgg-bëgg, da leen waroon wax: "Hey man, I'm not Sénégal, I'm not here in Senegal to make hotels and things like that. Ku bëgg a liggéey na dem ci tool yi, right? Def naa ay tool. Man bibliothèque gi, pour rien au monde ma koy dindi di ko soppali business. Soo leen bëggee job, den dem feneen ngeen job, but man da ngeen may fekk ci philosophie bu taxoon man à la base ma jóg, mooy lan? Lawal xam-xam. Sunu maam yi dañ leen doon jéng ngir ñi jàng.
Seen maam yi dañ leen doon jéng ngir ñuy jàng. Xam nga, bibliothèque baaxoon na foofu, loolu c'était l'idée de base. Donc soo ñëwee soppaliku après en business aussi tamit, voilà, xam nga, ça un peu comme li anglais di wax, it smells fishy. Yeah, maanaam it smells shady, maanaam lu muy xeeñ day xaw a doroog tuuti business. Foofu erreur boobu la def te loolu. Donc prends l'opportunité de rectifier, tu vois, de le rectifier et de faire un bon live qui parle de tout ça soo ko feelee. But man, I'm just telling you all the time what I feel, parce que man su ma bëggee wax, yow laay waxal, après yow nga récupérer ci lu ci am solo nga wax. Nga xam naa ne Sénégalais bëgg nañ dégg loolu.
Non, police Sénégal affaire bandi la rek, affaire deal la. Thione Niang dafay nekk ci deal. Il y ñu dem porte plainte ko, yóbbu ko justice, duñ ko def, dañ naan ah, buntu lekk mu kaañ la, parce que affaire bandi, bandi bandi la. Ah, wuyu banday baayam. Police, suñu police, police bu bandi la, police bu teg deal la. Donc bu xamee ne amoo ay kayit, du leen ne demal wuti kayit de, da lay bàyyi ci ñàkkum kayit boobu pour saa yu xonetee ñëw ne la amoo kayit, nga ne waaw, mu ne dama lay yóbbu de, wala nga jox ko mu dem. Noonu la. Donc police bi xam nañ auberge yëpp, xam nañ auberge yëpp yu amul kayit, xam nañ auberge yi am kayit yëpp, xam nañ nit yi amul kayit ak quartier yi nga xam ne nit yi amuñu kayit ak nit yi am kayit. Donc fa ñuy dem, policiers yi ñu ngi dëkk ak yéen, xam nañ lépp. Donc policiers yi wutuñu lu jub, policiers yi lu leen intéressé bandi, parce que policier soxlawul nit bu jub. Nit bu jub policier soxlawu ko, nit bandi la policier soxla, parce que ci bandi la policier di liggéeyee, garaatam ci bandi lay yokkee. Ci tekkatu deal la police di liggéeyee, parce que ci garaatam ci tekka jàpp tekkatu deal la garaatam di yokkee. Donc policier warul ku baax, warul ku jub, warul ku correct. Policier mi ngi wër ku dëng. Léegi policier bu dëng day mun a nekk ak ku dëng. Noonu la ñuy def ak dealer yi. Duñ leen jàpp, dañ leen di dóor pression, jàpp leen ak deal bi, nangu lu ñu naan pièce à conviction, PAC bi, nangu drogue bi, laaj la xaalis. Duñ la yóbbu de, nangu drogue bi, laaj la xaalis.